Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafa ñëw rek ci luy wane ni sunu boroom dafa baax ci jaamam yi, daf leen yéene yiw, daf leen bëgg a tàbbal aljanna, bëggul ñu am benn jafe-jafe. Haaj Babacar, looloo tax yonent bi, Haaj Babacar, sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal nu ne nit mën na fexe ba dundam bis bu yendoo ba ngoon du am benn bàkkaar, te mooy fu mu defee bàkkaar ak lu bàkkaar ba garaaw garaaw, Haaj Babacar, mu jàpp njàpp mu sell, julli ñaari rakkaa yoo xam ne Yàlla rek kay tax. Su paree mu teewlu xolam, wax borom bi astaghfirullah, astaghfirullah. Yonent bi nee na bépp jullit bu def bàkkaar, jàpp julli ñaari rakkaa, soo noppee ci ñaari rakkaa yi nga ni sunu boroom jéggal ma, sunu boroom effacé bàkkaar ba. Haj Babacar, lii daal moom la ñuy fàttali sunu bopp, di fàttali ni bàkkaar nag gàllankoor la ci dundu doomu aadama, te jamono bii nu toll ku nekk nag war na tuub bàkkaar yi nga def ak yi nga xamante ni danga ko rëcc ak yi la tey. Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor. Aminata Goudiaby. Waaw, yaa ngi ñuy dégg.